Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Suñu waxtaan ak yéen tey, ñaari tomb yu gàtt lay doon. Bu njëkk bi mooy xar yooyu ngeen dégg ñu ni Israël da koy joxe fii ci Sénégal bu Tabaski ji jubsee. Israël nag, defe naa ne xam ngeen ko, mooy réew moomu nga xam ni moo nekk ca wetu Palestine, di jëflanteeg waa Palestine ci diggante at yu yàgg lool, ay xeeti ñaawteef yoo xam ni fa la bët yem. Ñi ko xamul it ci histoire, Israël moomu, ku ñuy wax Hitler mës naa jàpp seen aw xeet, di leen mbaañaxe, di leen bundu xataal ba rey ci ay millions. Israël moomu, ñoom ñoo daw dajalaatu, dajalaatu, dajalaatu ba agsi ba nekk foofu ñu nekk tey jii. Bañ fay ñëw, ñu tuuti lañu woon, dëkkoon ci dëkkin wu ndaw, ñuy dem di yaatal, di mbaañaxe, di bunduxataal waa Palestine yi nga xam ne ñoom la ñu fekkoon seen cosaan foofa yàgg fa. Xeetu ñaawteef gu nekk jëflante nañ kook ñoom, rey ay xale, rey ay jigéen, rey ay màgget, rey ay ba fi mu ne nii Palestine, bu ñu wàññee ci diggante diir bi nga xam ni ci la Israël tàmbalee di rey, léegi mu àgg daanaka ca la nga xam ne moom la leen Hitler reyaloon. Tuuti kon da nga naan ndokk Yàlla konte rek Hitler jeexaloon leen, parce que seeni jëf ñaaw na, foo takk ñaawaay bi weesu na ko, foo takk ñaawaay bi. Ndax lii da nga naan est-ce que doomu aadama war na koo mën a def doomu aadama na moom? Ay melentaan sax bu ñu nekkoon ci sa biir néeg, doo jëlu puudar ne leen ko pëyi noonu rek, yépp seddandoo ne nga lañ. Loolu moom la Israël di def Palestine fii ñu toll ci guddi yii ñu toll nii, ci guddi yii ñu toll nii. Ñun ñii toog nekk ci suñu jàmm ci zahir, ñoom ñooña ña ngay bombarder Israël fële, di rey doomi Palestine yi. Xar yooyu ñuy jël di ko indi fii, ginnaaw ba ma ci defee gëstu, gaw ma ne nguuru Sénégal mooy jël xar yi di séddale, déedéet. Benn groupe nit boo xam ne bii ka leen jiite, une personne, un individu peu recommandable. Waxuma ko nag, journée yooyu ko wax, mi ngi ci internet, ku ñu wax Omar Diène. Bi ñu fiy dem def délégation di dem Israël, moo leen jiite woon, wala moom bokk na ca délégation ba. Lañ fa doon dox mënta doonuk njub, ndax ay jullit waruñoo mën a àgg nag ci laamisoo googu, fekk ñuy rey seeni moroomi jullit, seeni mbokki jullit ci même bërëb yooyu. Ala kulli xaalin, ñu leen di jox xar at mu ne, di leen ko seet jox ñuy séddoo. Li ma leen di wax nag man bariwul, tuuti la. Xar yooyu ñu leen di jox ngeen di tër di rendi doomi Palestine ya, ngeen tër noonu di ko rendi. Bu ngeen rendee nag ba jëm jox seeni soxna ñuy wàjj, jàpp leen ne yéen a ngi lekk yàppu doomi Palestine yi, ndax foofu la gravité mbir mi toll. Yéen du ngeen sax ay doomu aadama, du ngeen ay nit, ndax loo xam ne lii du dara. Bu doon sax ay millions wala ay milliards jaru ko, waaye ay xar 20,000, 30,000, 40,000 gën ngay bare, nga jël ko ci koo xam ne kii dafa waroon a doon sa noon bëccëg. Xanaa moos diplomatie moo compliqué rek, waaye nëga ni waroon na fekk ambassade Israël tëj fii ci Sénégal, ndax ñaawteef yee ñuy jëflanteeg suñuy mbokk. Waaye bu dul suñuy mbokk sax, di ay doomu aadama rek yoo xam ne dañu soxla dignité humaine. Façon bu ñaaw bu nekk def nañ leen ko, di dóor, di rey, di gas, di suul, façon bu nekk, gasum pax ñëpp dugg ci biir, nga fital ñëpp sedd, nga undi ndaraan suul. Yooyu yëpp vidéo yu mel noonu gis nañ ko ci internet bi. Ngeen di dem di jël ay xar. Yéen xar yi ngeen di jël saxa leen ëpp xel, ñoo leen ëpp dignité, ñoo leen ëpp yëg-yëg, ndax xar Lu mu dof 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 dof, lu mu ñàkk-ñàkkum xel, am na foo xam ne fii su ko fa bëggoon a yóbbu du fa dem. Foofu laa yem ci wax jooju. Ñaareelu tomb bi mi ngi jëm ci ku ñuy wax Pape Niang. Mooy def ay vidéo tudde ko taxawu ñi wéradi, defe naa noonu la. Daaw wala daawu jéeg déggoon ngeen fi ma def vidéo ci moom, vidéo sargal, vidéo ñaanal, vidéo fas yéene ko jàppale, ndax waxoon naa ci jooju booba jamono, képp koo xam ni kii daal li may wax ñor na la, doy na la, maa ngi sàkku ci yow nga woo Pape Niang, ma joxe numéro téléphone am ca vidéo ba, ne lu ko waay mën a dimbalee na ko ko dimbalee, ndax li muy def am na njëriñ. Yàggoon naa ko seetaan ci yeneeni vidéo yu jiitu, waaye keroog laa cay soog a def vidéo. Mu dajeeg nag ak coow lii nga xam ni moom la jur tey ji, muy silmaxa yooyu nga xam ni ñoom la Pape Niang demoon ba tabaxal leen kër. Man ba ma cay def vidéo booba àggaguñu ci tabax kër, ñu ngi woon ci luwe, mu luweel leen, ñu defal leen armoire, defal leen leneen ak leneen ak leneen ak leneen. Sama xol ba sedd ca ba jamaa ca jooy yama ca jooy, musuma koo jooy xanaa ci lu metti. Ma def vidéo wax ne Pape Niang na ko ñépp jàppale, na ngeen ma dimbali, fàttali ma ko ci commentaire, ma dugal vidéo, lien vidéo boobu ngeen mën a dem seetaani ko ba xam la ma ca waxoon ak na ma ko waxee woon ci jooju jamono. Vidéo bu gàtt la, matul daanaka 6 minutes. Ñuy dox ba ñooñu ñu wutal leen pàkk ca Tiwaawan, tabaxal leen ko. Ay taalibe Cheikh lañ, kon ku leen ne Tiwaawan a ngi nii du ñu bañ. Booba ñu ngi dëkk defe naa ca Ndakaaru ak xat-xat baak jafe-jafe ya. Mu tabax kër ga ba mu sotti, jël caabi ja jox leen. Yàlla dogal diggante bi ka nga xam ne moo doon seen kilifa, Yàlla moom ko. Nee ñu ginnaaw bi daal coow dox na seen diggante. Ñoom nee ñu dañuy jaay kër ga wuti feneen, wala dañuy luye kër ga wuti feneen, parce que fa ñu nekk àll la. Gis naa vidéo bi. Vidéo nag mënoo cee xam lépp, waaye xam naa ne daal dëkkuñu ci biir dëkk bi, jegewuñu ay nit. Dëkkuwaay yooyu yu mel noonu, dëkkuwaay yu mel noonu, dëkk ca sancaan yi dafay fari bari danger, rawatina nag ci ku yor li bët. Wéetaay ba, saay-saay yaa ngi dox ci réew mi, mën nañ leen a yaakaare lu ñu am, ñëw saay-saaye leen, lu yomb lay doon. Segam ñi yor seeni bët jarran la ñuy saay-saaye masa ko yorul bëtam. Muy benn dëkk sancaan yooyu dafay bari léeg-léeg ay yiiraam, ay ndox suuf ak jiit ak yu ni mel. Te boo fekkee ne say bët gisul, nga dëkk fu mel noonu te sécurité ba nañ ko war a sécuriser doyul, loola beneen problème la. Loola dégg naa ca la ñu sukkandiku ba ne ñoom dañoo bëggoon ci leen li kenn wax. Am na kenn ci ñi wax koo xam ne kii ku luye kër ga dem wuti ca biir dëkk ba fu gën a jege. Boobu benn version la, boobu benn version la, te boobu yenu na maanaa. Wuti jege ji, luye ca biir dëkk ba fu jege nit ñi, dimbali leen gën a yomb, dalal seen xel gën a yomb, te foofa gën a wóor itam. Bu ko defee lu biñ ko luyee, luñ ca am mën koy verser foofa. Ensuite dem gi ca biir dëkk ba da leen di gën a yomb, ndax dañuy tàllal seen loxo rek di ñaan dimbal ci gaa Yàlla yi. Kon kay loola yaakaar naa ne buñ ko analyser ci angle boobu yenu na maanaa. Nee na këyit wa Pape Niang ñëw jël ko, xam naa dégg naa moom it nee na dafa dégg ñu ne dañuy bëgg a jaay kër ga, dañuy bëgg a jaay kër ga. Ala kulli xaalin, ñoom ñi nga xam ne ñoom la ñu wutal kër, génne leen ci jafe-jafe, ñoom ñu war a àndandoo di bokk di dëkkandoo, ndax dëkkandoo googu mooy seen doole. Ñoom bu ñu tasaaroo rek seen àddina dana tukki. Kon ñooñu suñu waxee ne dañuy jaay kër gi, ragal naa ne loola du yenu maanaa. Waaye ala kulli xaalin, buñ ko doon jaay itam, ñoom seen bopp la ñuy yàqal seen àddina. Da nga leen doon dimbali te Yàlla tax, te Yàlla tax. Baat boobu man moom laa wax ci vidéo ya, waaye bés bu ne yow loolu ngay wax, dimbali leen leen te Yàlla tax. Kon da nga leen a dimbali woon, Pape Niang, te Yàlla tax. Jëndal nga leen kër, tabaxal nga leen ko, am na këyit. Bi nga koy def, dégg naa sax nga ne def nga ca sa oto. Pape, foo jëlee oto boo ciy def? Loolu question la, soxlawuma ci réponse, ñi nga xam ñooy dégg ñoo ciy tontu. Pape, li nga ci def Boo fekkee ne da nga ko wàññi, kër gi ma gis ak suuf saak ya ca aju, su dee 10 la, defoo ca genn wàll, defoo ca genn wàll. Yaakaar naa ne ñi nga xam ne ñoo lay dimbali ñoo ca def seen alal, parce que dañoo ñeewante woon ñooñu ca nekkin wu metti wa ñu nekkoon. Jaar nga fi nga war a jaar, dox nga ba nemmiku leen, gis nga seenu nekkin, taxawu nga leen, dimbali nga leen ba ñu jox ba ñu am fu ñu mën a nekk. Këyit wi nga xam ni moom moo indi mbéjoo bañ lay yóbbu ci yoon, soo leen ko delloo, jàmm ne ñooy yi warulaa jaral yéeg ak wàcc. Ndax nag Pape, boo ci defee benn nit, say moroom, say nawle def nañ ci lu baree bare bare bare, te ñooñu confiance bu ñu amoon ci yow ak ñeewante gu ñu am ci yow moo tax loola nag bul ko yàq ci yéeg ak ñii ci police di dem di yéeg ak a wàcc. Day yàqu de, da nga yàq sa crédit, nga yàq sa crédit, parce que ñoom ay néew ji doole lañ. Da nga leen doon taxaw, taxaw nga leen ba pare. Léegi yow bàyyil ba xam comme yow reeteet nga leen sax ba ñëpp dégg ko. Gëmuma ne ñoom fii ñu toll seen xel dana nekkati ci di jaay kër ga, dana seen xel dootu ca nekk. Te yaakaar naa ni kër gi buñ ko bëggee jaay, ñi nga ki nga xam ni kii réew mi ñëpp xam nañu problème mu kër gi léegi. Kon kenn ñam nangootu la jënd googu kër, parce que ka ko jënd moom la ñuy jàpp léegi ne moom mooy complice ci loo xam ne lii jaaduwul, parce que kër ga ñoom waruñu ko jaay, dañoo war a toog ca kër ga wala ñu luwee ko, lañ cay am ñu koy mën a wute feneen fu ñu mën a nekk fu am sécurité ci ñoom. Kon delloo leen seen këyit, coow li jeex. Ala kulli xaalin, am na sax leneen nañu comme ñoom ay néew ji doole lañ, xëy na fa ñu nekk itam amul sécurité. Kayit wi nañ ko jël teg ko ci loxol koo xam ni kii moom ay bëtam de gis, xelam di liggéey, te mu doon ku wóor, mu denc kayit ga, parce que kayit gi rek mooy problème bi. Mais kayit gi waroo ko yor ci sa loxo, waroo yor kayit gi ci sa loxo. Yow Pape Niang, kayit gi sa loxo du place am, quitte à ce que ñu jox ko notaire wala huissier wala boog kilifa yooyu ci Tiwaawan ñàkku ca koo xam ni kii ku leen doy, ñu jël kayit wa teg ko ci loxol kooka. Ñoom ñu de ñu seen kër, ñu seet bu ñuy dëkke dëkke, bu ñuy luwee luwee, bu ñu ca mën a def, parce que ñoom ñoo ko moom, ñoom ñoo moom kër gi. Parce que bi ñuy joxe ndimbal, joxewuñu ko woon pour seen baay dong bi ba bi gaañu, joxewuñu ko woon, ñoom ñëpp nga doon propre ñaanal. Ñun ñiit ba ñuy wax, ñoom ñëpp lañ doon ñaanal. Kon kër ga ñoom ñëpp a ko bokk, ku ci ne ci ñoom am na ca, ba ca liir ba fay soog a juddu am nañ ca droit. Soo bëggee nag lu noppale te leer, da nga leen di delloo seen kayit. Dëgg du rombi nopp. Lii mooy dëgg gi. Man mii ba ma cay dugg, yërmande ju ma am ci ñoom, waaye yow it rafetlu woon sa liggéey moo tax ma wax samay bokk ak samay xarit ak samay am di jàmm ku mën a dimbali Pape Niang. Mais lii boo ci continuer, soo moytul da nga woowati nit ñi ci meneen mbir, kenn du la wuy si, parce que nag yaa ngi créer ay problèmes yoo xam ne yu mënoon a ñàkk la. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.